Sëñ Mara.
Waaw.
Te am nga gan de.
Waaw, am nañ gan réew mi. Pawlish.
Am nga gan gu mat gan nag, sëñ Mara.
Pawlish, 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 foo jógee nii?
Xam naa ne sama ñëw bi dina la jaaxal.
Jaaxal na ma
Xam nga damaa sob, maa taxawal ba dugg mixa rek.
Làqatu.
Laajte fi nga dëkk, man dama ñëw fi, xam naa ne man nii maa la feeñal.
Mais Pawlish, lii lan la?
Sëñ bi, lii nag li tax ma def ko, damaa tiit. Li tax ma tiit, dëkk nit ñaa ngi rey. Te sëriñ si ñëpp ngi wax. Te dafa am sëriñ yu mën a naxe.
Waaw.
Am sëriñ yu fen, am sëriñ yoo xam ne ku dama leen comprendre déjà.
Dëgg la.
Te man xam naa ne damaa reer.
Waaw waaw.
Man lu ma gisul dama naan gisuma ko. Xam la laa bëgg man, sëriñ si ni ñu nekkee dëkk bi di xuloo, di yàqante seen biir, te man xam naa ne je sais, xam naa ne da ngaa fit.
Waaw.
Day man maa ngi lay soog a gis, barke Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar nag mooy sama sëriñ. Taaliba Cheikh laa. Mais damay fay ñëw ak tiit de, nit ñaa ngi rey ak sëñ bi.
Mu ngi fay ñëw ak lan?
Ak tiit.
Ak tiit.
Waaw.
Ah waaw. Lii nga ne nu mu tuddati?
Ne me tue pas.
Ne me tue pas.
Kenn bañ maa rey. Waaw, mën nga cee saafara. Des fois nit jox la garabu
Yow loo bëgg ma ñaan ci? Da nga bëgg ma ñaan ci wàllu dee jeex fi?
Waaw, damaa bëgg sëñ bi nag, damaa bëgg xam sa kaara ak sa yow, sa kiraama laa bëgg xam ni nga may fi. Ma bëgg yow nga dogu ci wax ci. Wax ci dëgg pour.
Ne me touche pas bii moom.
Waaw.
Na ko ñëpp wuti moom première.
Déjà benn.
Man mii sax war naa cee wut, xam naa ne.
Kon yaa ngi aar sa bopp yow.
Waaw, balaa ñu ma.
Balaa ñu laa rey, parce que da ngaa xew. Parce que nit ñi boo xewee tem ñu rey la, sëñ bi. Des fois ñu yebal la ay bandi pour ñu rey la.
Mais Pawlish, def nga lu am solo. Parce que yaa ngi jàllale message boo xam ne man lii bi ma koy xaw ma sax loon nu mu demee, mais te it li ma ci gën a neex mooy fexe nga ba réew mi fi mu ne ren di jeex na fi moom.
Waaw, mais c'est normal, sëñ bi, xamul tax nit ki yaa dof nag, Yàlla da lay may tuuti xam-xam tuuti. Te sëñ bi, ñun ñoo gën a neex a rey ci xeetu Yàlla bi.
Waaw waaw waaw.
Ay pour ndaw lañ yor.
Man nañ daan
Suñu pour non, ñoo gën a neex a rey ci lu Yàlla sàkk ci ay doomu aadama, ñoo gën a neex a rey.
Yéen ñan?
Ñun nit ñu ñuul ñi, parce que ay produits ndaw lañ yor.
Waaw waaw.
Ay produits sew rey ñoo gën a yomb ci àdduna. Ñun lu ne mën nañoo rey fii, lu ne mën nañoo rey ci àdduna.
Dëgg la de.
Moo tax ay fawoon xanaa paaka bu rombee ci fii ñu waxuñu laa rey. Ñun xanaa ñun day doon métti.
Waaw waaw.
Ah sëñ bi.
Mais nag li ci ëpp solo mooy ñu Pawlish, est-ce que yaa ngi def ay léemaay, ay muslaay, ay ay def ay
Waaw. Sëñ bi, Man nag bu dëgg neexee Yàlla, góoma sëriñ su ndaw si, parce que loolu mën a fekk trop.
Mais nag Pawlish, fen moom yàgg na ci àdduna.
Waaw. Waaw.
Mais Alxuraan, xam nga ñun ñëpp ko jàng.
Waaw.
Te yonent bi nee na ñaan mooy ngànnaayal jullit.
Waaw.
Sëriñ si ku ne mën ngaa ñaanal sa bopp, Pawlish.
Mais doo xam foo ñaan parce que ñëpp a ngi
Mais ñaan du yëre yu tilim, du yëre yu set. Gis nga sëriñ si nga gis ñii ñi ci ëpp ñu naan dañuy ñaan, ñoom dañ leen a war a ñaanal ndax seen xol yi.
Tontu bi des fois sëriñ si jël kër jàmbur. Àdduna moo demee noonu.
Kër jàmbur.
Àdduna moo demee noonu. Moo tax Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal
Boo aayee del dimbali nit ñi rek, ñi amuñu nga leen di dimbali. Te Sénégal ñi ko feebar.
Mais sa xew gi man dafa am lu ma ci seetoon.
Mooy lan?
Man dama koo seetoon.
Waaw.
Man dama laa xam bu yàgg di la gis te gisoo ma.
Waaw.
Ma am àpp bu ma la joxoon ne Pawlish bu egsee fii day xew yi.
Xam nga ne wax ne Yàlla. Wax Yàlla.
Mais Pawlish, fi ma gën a xamee ne yow Yàlla suñ borom am na lu mu def ci yow, li ma lay wax nii lu wér la.
Dëgg la déjà.
Fa nga waroon a xewee da nga koo romb.
Romb naa ko. Wax dëgg doo ko wax te xew parce que Sénégalais.
Mais nag am na ma xool ñaata at la fi desee.
Ba xew wala ma génnaat bi.
Nga xew non pas Pawlish, soog nga xewi nag foofu Pawlish.
Barke si Rasul, su ma demee xewi damay doon sëriñ de.
Ah ah.
Sëriñ laay doon nag. Yàqal leen ne ñëpp jox. Ñaan Yàlla ma xew rek. Ma de ma xewee sëriñ laay doon de. Deexu li ma sax nag.
Mais Pawlish bul yàq.
Des fois gis sëriñ surtout sëriñ man des fois.
Mais Pawlish, dégg naa da ngay seet.
Non, seetu ma sax, waaye xam naa ne li sëriñ def mën naa ko. Ay saraxel fas, ay saraxel nag, te fas man de dafa am benn sëriñ bu def benn affaire boo xam ne li ma gën a métti sama àddina, barki sëriñ Babacar ma wax ko tey, billaay wallahi, yal naa ci dal rek sama xarit bu dégg bëccëg ñu génn koy sarax. Man gëmoon naa ko parce que ni yére yi tilimee.
Sëñ bi.
Waaw, karaw yi.
Oh.
Te ay
Ah yaa ngi xaw a kii sama yaa ngi
Non non, xoola def ay karaw.
Pawlish ba kooku du man.
Xool du yow de, xam naa ko du yow de, mi ngi may gis, ma ko gis, xam naa ne wax ci moom dina la tuuti. Si yaa ngi may gis ak moom may xool. Sama xarit bi def ay lépp, mu ne ko léegi de boo demee ba ci guy gi.
Waaw.
Dina am ku la woo, te bu la wooyee bu geesu dafa sëñ bi yebal doom ji. Ci sëñ bi yebal doom ji ci ginnaaw école bi, ci ginnaaw école bi. Doom ji la coog.
Kon est-ce que dañu complot ak
Du noo complot, sama xarit bi tuur soow bi ci guy gi rek. Fi muy demee rek sama sëñ kii woo ko, xale bi woo ko. Eh Ousmane, Ousmane, sama xarit bi ma eh waaw, man dëgg la de, waa ji war na de. Ma gëm ko ne ko kii du morom, kii aay. Affaire bi naka de doom jee ko woo. Barki sëñ Tuubaa barki fi muy liggéey loolu ñaan la.
Fi muy liggéey loolu ñaanu de, fi muy liggéey loolu ñaanu. Saraxee garaaw des fois gis sëriñ su sëriñ man des fois.
Mais Pawlish, dégg naa da ngay seet.
Non, seetu ma sax, waaye xam naa ne li sëriñ def mën naa ko. Ay saraxel fas, ay saraxel nag te ay fas. Man de dafa am benn sëriñ bu def benn affaire boo xam ne li ma gën a métti sama àddina, barki sëriñ Babacar ma wax ko tey, billaay wallahi, yal naa ci dal rek sama xarit bu dégg bëccëg. Ne ko il faut nga dem jëndi soow.
Soo waaw.
Sëñ mu dem jëndi soow, mu ne ko da nga may jox 1 million 500. Sama xarit ne au moins 1 million 500, mais am naa 1 million.
Non, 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 non.
Kii sëriñ la.
Non, non.
Da lay wormaal.
Bu mu waaw, man Pawlish sama xarit la. Pawlish, ñu ngi doog a gisante, dëgg la.
Ndeysaan.
Mais àdduna fokk ñuy ànd.
Xam naa li ma takk nag, ma xam na xaw dan ma xaw ma dan may ragal ku ma rey xaw, waaye xam naa moo may rey. Ah, lii metti na lool.
Lii xam naa ne moo lay rey, man mii man xam naa ne mi ngi metti.
Di sàmm sa bopp.
Mais Pawlish, yaakaaroo ne lii.
Heure ma ko takkee damay ñàkk. Heure ma seet takkee damay ñàkk, barke salaatu fatiha.
Pourtant man lii damaa bëgg réew mi yëpp wut ko.
Bu ko réew mi wutee de, xanaa ñu def ko mu ubbee man ci ma defal damaa soobee sama bal bi ne ñëpp ba may kànnaa ko. Man dama koy caabi ji réer, bu caabi ji réer ma jot moo tax ay 14 caabi laa yor.
Pawlish, pourtant lii dafa am kànnaar ci ginnaaw.
Am na yëpp pour tëj, ay 14 caabi laa yor.
Laa ilaha Mais dégg naa lii dañ la da mbir a ngi ci de.
Waaye ana caabi? Lii de dama sa sàcc yi, xam nga li seen dañoo doy waar te nii reyee garaaw. Seen paaxe bu lay def nii.
Même yow dañ lay topp sax. Xew foo jaar ñu xam Papis, maanaam Papis sax.
Waaye sëñ bi nga xam ne Sama bandi reyee nga xam ne maa su bon si yàq sëriñ su baax si.
Pawlish.
Dañuy waxtaan des fois sëriñ su baax si.
Waa dëgg la.
Yàq sëriñ su bon si.
Waa dëgg la.
Du dëgg.
Sëriñ su baax si.
Si damaa juum, sëriñ su bon si.
Waxi dof.
Des fois du yàq sëriñ su baax si. Non, dañuy waxtaan bilaay wala des fois nit mën. mën ba Yàlla may ko loo xam ne mais day dem ba ragal génn télé.
Waaw, loolu am na.
Parce que ñëppay génn ñi mënul ñi.
Waa dëgg la. Dëgg la Dëgg la.
Ku gis mu génn. Te mais barke salaatul xanaa xam nga yow ma xëy am na.
Waa dëgg la.
Te Yàlla ne ku ne say xatimati parce que bakkan bu dund nga ñam.
Nga ne li Yàlla wax.
Taxawal.
Ku ne say xat bakkan bu dund nga ñam de.
Maa dëgg, waaw, jërëjëf.
Dee am na de.
Kullu nafsin saa'iqatul mawti. Waaye da nga koo tënk daal, kullu sa xati sa xati ay Pawlish. Léegi dëgg la, bakkan bu mos dund dina mos dee. Mais gars yi, lii nga def daal, bu ñu ko defee gëm naa ne dinañ mucc te dinañ mos.
Waaw.
Lii man mucc ak mos laa ko tudde.
Mucc ak mos.
Waaw, fii ak mi ngi ci sa put ji.
Waaw.
Di nga mucc.
Di nga mos.
Te di nga mos. Bi ci topp mooy Pawlish.
Waaw.
Kontaan naa ci ñëw bi.
Maa la gën a kontaan.
Sama xol sedd na, réew mi yëpp ñu ngi lay béggee.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Maa ngi lay wax ne la nit ñi jëratul ñuy sonn daanaka di dem fenn.
Waaw. Déedéet.
Nañuy xam seen sarax.
Dëgg la. 14 bi des fois sëriñ jël kër jàmbur. Àdduna moo demee noonu.
Kër jàmbur.
Àdduna moo demee noonu. Moo tax Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal
Boo aayee deel dimbali nit ñi rek, ñi amuñu nga leen di dimbali. Te Sénégal ñi ko feebar.
Mais sa xew gi man dafa am lu ma ci seetoon.
Mooy lan?
Man dama koo seetoon.
Waaw.
Man dama laa xam bu yàgg di la gis te gisoo ma.
Waaw.
Ma am àpp bu ma la joxoon ne Pawlish bu egsee fii lay xew yi.
Xam nga ne wax ni Yàlla. Wax Yàlla.
Mais Pawlish, fi ma gën a xamee ne yow Yàlla suñ borom am na lu mu def ci yow, li ma lay wax nii lu wér la.
Dëgg la déjà.
Fa nga waroon a xewee da nga koo romb.
Romb naa ko. Wax dëgg doo ko wax te xew parce que Sénégal.
Mais nag am na ma xool ñaata at la fi desee.
Ba xew wala ba génnaat bi.
Nga xew non pa Pawlish, soog nga xewi nag foofu Pawlish.
Barke si Rasul, su ma demee xewi damay doon sëriñ de.
Ah ah.
Sëriñ laay doon de. Yàqal leen ni ñëpp doon. Ñaar Yàlla ma xew rek. Ma de ma xewee sëriñ laay doon de. Deexu li ma sax nag.
Mais Pawlish, bul yàq.
Ñëpp lay fekk.
Pawlish, defal ñaan.
Defal ñaan rek.
Tey yaay def ñaan. Non, Dimbale ma rek, ñaanal.
Defal ñaan. Ngir jëm Rasul.
Maa lay ñaan Pawlish ngir jëmmi Serigne Babacar Sy.
Ah.
Nga ñaan. Xanaa mosoo dem fenn bañ ñaan loolu.
C'est la première fois tey jii.
Ñaanal.
Waaw, yow damaa bañ a xas nga àddina yi. Waaye lu sëgg sëgg nii sëñ bi ñaanal ma rek. Xam nga ngaa koy gis sama xew xaw ma.
Dimbale.
Dina yokk ci li nga xew, waaye Yàlla bari na sutura. Yàlla bu ma xew, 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 Yàlla bu ma xew ci dara jaay xew, Yàlla bu ma xew. Wasalaam.
Biir baa ngi.